الذي قال في كتابه العزيزة: والذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، هو سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرات المؤمنين والمؤمنات، سادات الشيوخ، فإني أسلمكم بأطيب التحية الإسلامية، ألا وهو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaare yéen sang yi, di leen jaajëfal yéen étudiants yi organisé li, di ñaan Yàlla jataay bi yal na ko Yàlla barkeel, ndaxte barke rek moo am solo. Su barkelee làmmiñ yi, lu ñu ñoddi mu dikk, lu ñu dàq mu dem. Su barkelee xol yi, lu ñu yéene suñu Borom def ko. Innamal a'malu binniyat. Ñu ngi ndokkeel képp ku fi ñëw. Ngeen baal ma, ma nuyu sama mbokki sëriñ yi fi ñëw, ñi nga xamee ni si waa kër Sang Seexu Omar Ndiaye la, gisoon naa leen. Sang Seexu Omar Ndiaye moo ma xamal borom daaru, te jàppoon naa ne ku keneen ku ma tasal ku dul Sang Seex mënoo maa yey, ndaxte ci askan loo laa sant, loo boo ko tuddee Touba dinañ ko jox orma. Ci njàng daara Sëñ Basiru Mbàkke laa jànge alquran. Ci xam-xamu sharia école Sëñ Murtala Al Azhar ci laa amee sama bac. Jamono bi ñu toll nga bokk ci askan bu jege Sëñ Touba, jàng alquran, am bagu arab, ñu wax la gis Yàlla nga nangu ko. Balaa ñoo dugg, xam naa dañuy nuyoo rek, jaajëfal ñëpp. Jataay bi yàgg na, tekki na. Incha Allah ren laa fi njëkk a ñëw, waaye damay jottali nuyoo rek, bu beneen su ma ñëwee mu gën a yaatu. Waaye ñu ngi jaajëfal góor Yàlla bi nga xamee ni si mu liggéey liggéey bi yëpp depuis ñun sang yi biñ duggee ci tànt bi ba léegi, mooy ki yore circulation bi. Yàlla na ko Yàlla fay. Li ma toog fii yëpp sama xel mi ngi ci moom. Liggéey bu rafet la liggéey, sécurité base bi yëpp moo ko yor, ànd ceeg yar, ànd ceeg teggin. Te gis nga xam Yàlla ni mu neexee, soo xamee Yàlla ba pare loo liggéey suñ Borom dala ciy jàppale. Xoolal circulation bi ni mu seere, waxuma la oto yi de, waaye nit ñi sax kenn ku nekk dalay wax fii ngay jaar bàyyi fi. Te xoolal nit ñi léegi ni ñu ànd ak fitna ak ni ñu ànd ak tàngoor, waaye xuloo wutee kenn, naxtaan na leen ba lépp tegu ci yoon.
Kon yal na ko Yàlla fay ñu. Aha, liggéeyam rafet na, loolu la ñuy soxla. Su ko defee, tey bis bi bisu mbégte la, bisu sant la. Man tey li ma amoon yéene wax ko étudiants yi, damay sant Yàlla. Suñu Borom daf maa yebalal ku ko ku fi toog wax leen ko te mu dund mbir mi, mooy ki def deuxième conférence étudiant. Gis ngeen bi ngeen jëlee kurus te dëkku dem seen kër yi, seen mbokk yéen njëkk a xeeb, doye dal leen, jiiñ leen dof. Waaye damay faral di wax ne góor Yàlla du tontoo làmmiñ. Du ma dof, du ma dof, du ma dof, léegi nga tardé. Déedéet, bàyyi leen foofu te nga jëf. Jëf, góor Yàlla jëf lay tontoo, jëfin wu sell wu am na ngëm. Alxuraan nag dafa leeral lépp. Loo tax waa ji mu ne bi waa ji posé question avant muy judd fan laa nekkoon, Alxuraan tontu na ko bu yàgg: hal ataa ala linsaani hiinun mina dahri lam yakun shay'an maskura. Hal ataa ala insaan, jox doomu aadama bi du wéet, du wéet ci ruqam, seet boppam. Seet boppam fan la jógee ba tey muy fëgg dënn ne man la, man la. Suñ Borom ne nee na ko du yow, hiinun mina dahri lam yakun shay'an maskura. Xanaa xamoo ne avant ngay judd am na fu ma la làqoon, kenn tudd la woon, kenn tudd la woon. Nit yomb na. Képp ku nga xam ne sa bopp féete na kaw, nga dox sa ñaari tànk, nit nga. Waaye nite moo jafe. Suñ ne nit ku nekk mën naa wuy, waaye nite moo jafe. Loo tax bi Yàlla waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, bindu ma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma, ñëpp daw fo wuti jaamu. Suñ Borom ne ay taxaw leen, déedéet, duwul noonu de, duwul noonu de. Mën a waaxu xam fi nga jëm moo ko gën a yomb. Duwul noonu. Ñu ne ko nan la? Mu ne balaa ngeen a daw di jaamu, xam leen ki ngeen di jaamu ba pare. Taarifuuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Bu leen daw di njëkkante di jaamu ji, balaa ngeen a jaamu daw leen xam ki ngeen di jaamu ba pare. Loolu Cheikh Moussa bi mu woote dafa ne ñëwal ma xamal la Yàlla, nga dem jaamu ji Yàlla, ma jaamu ji Yàlla, bu ëllëgee nga fayeeku, man ma fayeeku. Mbir mi foofu la. Kon ñu góorgóorlu, bu ñu yaafus. Ñi ñu ji ñoon démb dof, xeeb ñu, doyadal ñu, buñ am ndam mukk, buñ leen ko may. Waaw, buñ leen ko may. Suñu yaafusee nag may leen. Waaw, nit dafay fonk bopp. Ñi ma àndal yëpp dem na wax dem leen jàngi seen doole, kenn laa ci bàyyi. Ñii jàngi nañ jàngi, ñii liggéey nañ liggéey. Ndax la bi ngeen a bëre ànd ak man, say mbokk dañ laa xeeb. Samay mbokk nag buñ la xeebee dañ lay teg ci yoon wu nga xamee ni si bu ëllëgee ñoom bu ñu soxlaa ñëw ci yow, nga fajal leen seen soxla. Bu boobaa dinañ la xoolaat beneen bët. Loo tax xam Yàlla ak góorgóorlu liggéeyal ba am li ngay teddalee sa bopp lu am solo la. Seydina Muhammad moo wax sallallahu alayhi wa sallam: amal li dunyaaka ka annaka la tamut, wa amal li axirati ka annaka Mu tax Seydina Muhammad mu ne góorgóorlu, nekkal ci liggéey te fonk ko te sellal ko ba mel ne di dajale ñun ñëpp ba mel ne doo fi jóge. Boo àndee gaa yi ci ñoom nag, amaatal beneen xel, jaamul sa borom, fexe jubóog moom ba mel ne suba nga fi jóge. Kon ñaar yi leen islam digle: jaamu Yàlla ak liggéey. Kon nit ñi fi ñaanal ñëpp dañoo tuxu rek. Waaw, nit li nekk ci moom bañ koy tuddee, bañ koy woowee Samba ak Aliou, waa këram di ko yónni muy dem ak a ñëw, ñi am ci moom yaakaar, bis bu takkali ko jëmm ñu ne jóge na fi. Loolu la Alquran joxal mu ne: wala tahsabanna lazina qutilu fi sabilillahi amwaatan, aha, bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun. Bu leen jortu mukk gaa yi nga xamee ni si dégg nañ woote Cheikh Moussa, ñu dem wuyu ko, jël seen kurus ñu teg leen ci ndigal ba ñu koy làqu, ngeen jàpp ne ñooñu dee nañ. Suñu borom mu ne deewuñu, bal ahyaa'un inda rabbihim, ñu ngay dund ci seen pays borom, te foofu maa leen di dotti ay wërsëg. Kon Cheikh Moussa da lay xamal Yàlla, waaye yow yaay dem jaamu ci Yàlla la. Waaw, soo buggee faye, kaay ma xamal la Yàlla, nga dem jaamu ji, su ëllëgee nga fayeeku, man tam ma fayeeku. Waaye ñu xamal la Yàlla ba pare nga yaafus. Ah, Cheikh Moussa wàcc naa ak yow de. Waaw, wàcc naa ak yow. Ku ko mosaan a song, loo ñëw mu duyel la. Waaye fexe nag ndox moom lay duyel, fexeel ba bu mu senn, bu ko teg ba ñu tuur ko. Góorgóorlu, fonk ko ba teg ko fi ñu ko war a tege. Loo ci ji Moussa, lu mel ni nga jëriñu ci. Nañu delloo si suñu xel te ngeen góorgóorlu, yéen étudiants. Dama wax ne coow li ci réew mi, coow li ci réew mi ak fitna gi ci réew mi ak werante gi ci réew mi du dal mukk fii amul conseil des ministres bu nga xam ne président day génne këram wuti ca salle ba ñuy defee conseil des ministres, benn waa toppul ci moom di yëkkati zikru la. Fii loolu amul, jàmm du am ci réew. Te loolu ci kenn rek lañ ko yaakaare, mooy ci àllu Cheikh Moussa. Loolu nag, étudiants yi, yéen a ci gën a jege. Kon góorgóorlu leen, fonk leen seen njàng. Waaw, bu leen bokk ci lu dul lu yiw, bu leen ànd ci lu dul lu rafet. Gën a dara gënul ñaaw. Ñu ne étudiant wu Cheikh Moussa ya génn nañ ca rond-point ba di toj oto yi jàmbur. Bu leen ci mukk bokk mukk.